Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne yéen waa presse bi ñu ngi yéen la ñu bëgg a jot, ngeen jottalil ñu ko askan wi. Te mooy xew-xew bi nga xam ne moo ñu dajale fii. Dafay xew-xew bu am solo boo xam ne ci diine ji ak ci njàngum alquran, xew-xew bu ni mel daanaka mën nañoo wax ne mësuta am. Te moom mooy tabaxal génn kër goo xam ne dañ koo jagleel alquran, ñu tudde ko Maison du Saint Coran, tudde ko suñu wayjur Alxaaji Serigne Omar Dia, ñu jox ko tur wi. Ñu woowoon nag kilifa yu bari yoo xam ne jóge nañ ci ay barab yu fasanti ko, ñu ñëw fekke ko. Yàlla def ci kàttanam liggéey bi nga xam ne moo ngeen fi fekk tey, mën naa wax ne ci diirub 2 wala 3 at yu manqué tuuti ci lañ ko tabax, ndax ñi ngi ko tàmbale woon le 25 avril ci mois de, waaw, ci weeru ci 2018 ci lañ ko tax, ci lañ tagoon xeer wu njëkk wi. Yàlla def ñu amoon yéene mu nekk juróom-ñaari taax yoo xam ne yi benn bu ci nekk dafa am lu ñu ko jagleel. Mais ñu gis kilifa yi gisal seen bopp ni comme ñett yi pare na, te Yàlla dafa dogal la tax ñu jot ko mi ngi tukkee ci, mi ngi sababoo ci concours bi nga xam ne at mu nekk Sénico daf koy organiser, lëkkaloo ci ak Fédération nationale des associations d'école coranique ci njiital Alxaaji Abdoulaye Dia ak Serigne Moustapha Amadou Wane. Ñu gis ni kon la nga xam ne lii moom moo ca daan tukkee te ñu daan ko dajale, jullit yi bëgg alquran daan ko joxe, loola waras ne ko mën a fexe jëmmal ci barab. Loolu mooy sabab bi tax tey jii ngeen ñëw fekk fi taax mii. Kon ci loolu la soqi ko. Yàlla def nag ñu amoon kilifa yu tedd yu fi rot si ci njiital ministre bi nga xam ne moo jiite, moo yore jàng ak jàngale, di Mamadou Talla. Moom moo ñëw ubbi ko, ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci barab yi fasanti ko, jóge Touba, jóge fi barab yu bari ñëw. Sëñ Ahmada, gis ngeen ko, moom ñëw na jóge ci turu xalifa général des Tijanes, ak yeneen kilifa yu jógee Ndiassane, ñi jógee Canaba, fu nekk ñu ñëw, ndax xam nañ ne yëf yi day seen yëf. Kon li waral daje bi kon du lenn lu dul loolu, waaye dañ koo waajale nag bëccëg bi nga xam ne bii moom la ñu war a njukkale, delloo njukkal xale yi nga xam ne yi ñoom ñoo génn ci concours bi nga xam ne bii ren jii 50 candidats yi ñu am, ñu war leen a neexal. Loola ñu jàpp ko suba incha Allahu taala, war ko amele fële ca King Fahd Palace. Yàlla def na maa ngi toog ak Serigne Talla Diop mi nga xam ne moom mooy secrétaire généralu concours bi, nekk coordonnateur bi, di coordonner lépp, di ko piloté. Waaye ngeen xam ni taax mi ngeen gis, concours boobu ñuy organiser chaque année, moom la jullit yi di assister, di yëkkati seenu ñaq ci barkeelu. Loola lañ dajale ba jënd ko terrain bi. Kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, muy société Sénico ci njiital Alaaji Ablaye Dia, mën naa wax ne taax mi ñoom ñoo ko tabax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ci jàppale. Waaye lépp nag dañ koo jagleel alquran, mu nekk loo xam ne lii du moomeelu kenn. Dañ ne alquran dafa jaadu, ni ñuy waxee wa annal masajida lillahi, maanaam Yàlla moom jàkka yi. Kër gii tamit tey ji dañ naan alquran am na kër boppam ngoo xam ne fu waay ñëwoon tey ji jëm ci alquran, tey ji dañ naan la am na kër boppam xam ne mën na la caa dalal. Te bii moom ñu ngi koy door a gis, muy pour la première fois ñu gis ko ci Sénégal. Ni nga xamee ni bii noonu ngeen amee seen kër yéen waa maison de la presse, jàpp naa ne ku bëgg a wax ak presse mu dem fa. Waaye alxuraan itam tey jii ku bëgg a wax ak moom, boo ñëwee fii di nga fi fekk ñoo xam ne ñii danañ la gindi ci lépp loo xam ne lii tax na laa jóg. Kon daal sababu jotaay bi du dara lu dul loolu. Ñu sant ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp, sant waa gox bi nga xam ne bii ñoom ñoo ñu dal, te moom mooy waa Forbe, cité Forbe bi nga xam ne bii moo nekk ci Hann Maristes. Kilifa yëpp ñëw nañu, wax dëgg Yàlla, ñu sant ko Yàlla bu baax a baax, di leen delloo njukkal ñoom ñi nga xam ne ñii tamit wax dëgg Yàlla ñoom ñoo saytu liggéey bi, tàmbale ko ci commencement ba ba ci fin bi, ci taxawaay boo xam ne bii nag mënuñu koo ñàkk a tudd. Serigne Moustapha Dia mi nga xam ne bii moom mooy frère Serigne Ablaye Dia, moo piloté liggéey bi yëpp. Yàlla def mu jiite ko, ànd koog nag comité d'organisation bi. Ñi ngeen gis ci sama ginnaaw ñoom ñëpp ay kàngam lañu ci fédération bi, waaye ay kàngam lañu ci Grand Prix Sénico. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo woote woon bis bi, ngeen ñëw si. Ñu ne yéen comme ay yéen yore wàllu tas xabaar, kon ngeen yëgee ko noonu, waaye ngeen jotale ko askan wi noonu, ñu xam ne alquran amal nañ ko kër goo xam ne gii, te ki ko def moom mooy société Sénico ci lëkkaloo gi mu lëkkaloo ak waa Fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal. Du jàppandi ndax xëy na teewluwuma ko, parce que architecte bi xëy na moom lañ prévoir pour moom mu mën a expliquer lu mel noonu. Def na ci, am na lu mu ci jot a expliquer, waaye ku fi ñëw.
Di nga xam ne boo xoolee taax mi rek R plus 3 la, plus sous-sol bi nekk ci suuf, nga xam ne am na 4 niveaux. Boo demee ca kaw terrasse ba, am na lu ñu fa prévoir loo xam ne li incha Allahu taala bu sotti woon tey ji di nga yëg ni xaalis bu takko takko, parce que terrain, rien que terrain bi rek 132 millions lañ ko jëndee. Kon loolu moo lay wan ne li ko tabax moom du lu ndaw. Voilà, donc loolu laa ci mën a résumer ci gàttal, waaye coût bi moom na mu toll dëgg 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 moom, chiffre bi moom teewluwuma ko. Maanaam suñu wayjur di wayjuru ñi nga xam ne ñoom ñoo saytu liggéey bi, ñu koy wax Alxaaji Omar Dia, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande fa mu tëdd, nga xam ne moom alquran rek ko mës a ñor. Ñoom ñi ay doomi daara lañ, ñoo la waa fédération bi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom lëkkaloo di liggéey, ñoom ñoo def proposition boobu ne ñoom xalaat bi jógewul ci ñoom, mais fédération bi ñoom ñoo proposé ne nañ ko tuddee seen wayjur, ndax yéen gannaaw alquran jaral na leen lii te ñi fi nekk bari na, waaye wax dëgg Yàlla yéen la ñu gis ngeen tàmbali loo xam ne li xëy na ñu bari dañ leen ci roy après, waaye yéen njëlbeen gi moom yéen a ko tàmbale. Moo tax ñu jël tur wi jagleel ko seen waajur. Ñoom itam ñu kontaan ci lool, xam ne loolu tamit fierté la, ndax seen waajur da leen a yar ci diine, toqi leen ci liggéey ba Yàlla jox leen wërsëg woo xam ne mën nañ cee defar lu ni mel. Donc loolu moom mooy, waaye bu dee fonctionnement bi nag, loolu moom après la ñuy toog ak comité bi nga xam ne bii ñoom ñooy war a gérer loolu. Bu ñu noppee dana am ay kilifa yoo xam ne ay kàngam yoo xam ne danañ toog ci wax doxalin wi, tëralin wi naka lay war a tëddee, parce que am na fi ay nu ñu koy tuddati, ay barab yu maanaam kër boo ko waxee da ngay tudd ay néeg, néeg bu ci nekk dafa am lu ñu ko jagleel. Maanaam am na fi barab boo xam ne bii dañ koo jagleel Grand Prix Sénico, nga xam ne ñoom ñoo fi seen wàllu administration, ñoom lépp lépp fi ñu koy doxalee. Fédération bi ma lay wax léegi nii, ñoom it am nañ fi seen nu mu tëddee, seen makkaanum bopp boo xam ne bii ñoom it seen doxalin lépp fi lañ koy doxee. Administration générale bi nga xam ne bii itam moom mooy direction générale bi, moom itam am na fi nu mu tëddeem, maanaam siège am boo xam ne bi fi la nekk ak staffam ak équipe am bi nga xam ne bi ñoo ko ciy jàppale. Mu des nag léegi centre de formation boo xam ne bi dañ cee prévoir huit classes, mi ngi fi. Huit classes yooyu du doon ay classes yoo xam ne dañuy wax xale yi ñu ñëw ñuy dugg ak a génn di dem ak a ñëw, déedéet. Formation lay doon yoo xam ne yi ñi nga xam ne wattu nañu alquran ba noppi la ñu envisager incha Allahu taala defal leen ay formation de haut niveau yoo xam ne yi lañ doon wuti bitim réew di ko jëggaani ay Égypte ak ay ainsi de suite. Loolu mën nañ koo fexe ba ñu implanté ko fii ci Sénégal, te ci Daaru Quran bi lañ koy mën a amee. Loolu nag du ma ci anticiper, parce que dafa am benn comité scientifique boo xam ne bi danañ ko installé incha Allah balaa yàgg. Bu ñu toogee ñoom ñuy wax programme bi naka lay war a dérouler ak yeneen yi nga xam ne yi ci wàllu multimédia ak audiovisuel. Loolu yëpp sóoraale nañ ko, parce que xale yi bëgg nañ ñu amaale yeneen i compétence de base yoo xam ne du yem rek ci njàngum alxuraan, mais tout ce qui est technologie, tout ce qui est informatique, déjà prévoir nañ leen salle informatique spéciale boo xam ne bi lépp tout ce qui est numérique prévoir nañ ko ci. Donc du loolu loo xam ne rek barab boo xam ne bi dañ fiy ñëw jàng wattoo fi alxuraan génn dem. Ña wattu alxuraan feneen ñëw, ñooñu la ñu fas yéene dajale, defaat ci ñoom yeneen i compétence ngir ñu mën a servir seen réew, war a mën a serviraale sax yeneen réew yi nga xam ne ñu ngi ci sous région bi. Donc loolu mooy suñu ambition incha Allahu taala ci tënk. Question yi dégg nañ ko fa ne kilifa yi ku mel ne Alaaji Ablaye Dia, keroog bi ñu defee suñu réunion wane na ni incha Allahu taala taax mu ni mel wala boog kër gu ni mel fas na yéene région bu ñu dem ci Sénégal danañ ko fa fekk. Te bu boobaa itam fii day nekk maison mère, waaye amul fooy dem ci Sénégal boo xam ne bi doo fa dem lu dul ne danañ fa am ay annexes yoo xam ne dañuy dépendre ci maison mère bi nga xam ne moom mooy bii. Kon loolu yéene la ak sumb yu mag yoo xam ne kilifa yi sumb nañ ko. Xanaa ñu leen di ñaanal Yàlla ñu dem ba réaliser ko rek, waaye loolu moom déjà moom am na ba noppi.